TikTok moom fa la lépp di xewe.
Inspecteur yee fa ne.
Ajaratu, cas bi boo ko déggee, lan ngay wax? Donte yàgg nañoo dégg yeneen i ay cas, Fatou Kiné, la dame là bi nga xam ne moom lañ faatoon ci Wave bi, ci keneen ki di Fatoumata mi nga xam ne tuddoon nga ko, nekkoon Te mu dëkkoon Pikine.
Fatoumata Mata Ndiaye, waaw.
Mais avec la fille là aussi bi ñu reyoon te ki ko reyoon bokkoon ci ñu doon teg chaise basse, chaise ci dëj ba. Cette histoire là aussi mu ngi ñu fekkoon fële d'ailleurs sur deux, enfin xam nga. Merci Ngoné pour les éléments yi nga xamante ne jox nañu ko en plus, parce que man je pense que ci Ngoné sax laa xamee lu bari. Man sur cette affaire là je suis très prudente pour la toute bonne et simple raison que affaire meurtre moom, saa yu amee rek, détails yi, coow yi dafay bari, ku ci nekk ak sa version bopp. Waaye xaar daal source officielle moo gën. Su ko defee nga gën a xam lu leer ci mbir yi, parce que bu coow li baree nii, ñëpp fëxandoo wax. Je pense que li tax nit ñi am 20 000 vues tey ce matin, c'est parce que les gens sont intéressés par li nga xamante ne moom mooy décès bi am, et dafa metti quand même. Mais au-delà de tout cela, li ma ci mat a wax rek ne mooy jël li ma ci jàng man, selon les cas de meurtre yu bari yi am, en général ce sont ñu la jege ñoo koy def wala ñu la xam. Te loolu nag li muy wundu rek mooy ne àdduna daal, donte mënoo moytoo lépp, mënoo ñaaw njort ci fépp, waaye daal di def attention baax na daal ci lu bari, parce que dañu wolof njaay da koy wax naan ngoone paaka balay rendi sa waayoo koy daas ba mu ñëw jox sa noonu. Mooy ne nit ku la xam, ku am accès ci yow, miin sa dugg ak génn, xam sa fréquentation, xam sa lépp. Te malheureusement téléphone portable yi, li ñuy révéler dafa bari torop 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 ci yenn affaires yu ni mel. Et ñuy magnifier le travail bi nga xam ne moom la ci police scientifique def, moom la ci la police nationale def, moom la ci également DIC est en train de faire en ce moment. Te ñu jàpp ne vraiment au Sénégal on a d'excellents éléments yoo xamante ne ci wàllu enquête dañ cee ay trop. Te gëm naa ne cette affaire là va être bouclée très très vite, parce que li ñi liñ ci su nit ñi soxla lépp pour am ci lu leer dina gaaw a feeñ. Waaye daal yal na nu Yàlla muccal, ngoone Nabu, yal na nu Yàlla musal ci noon bu làqu, yal na nu Yàlla musal itam ci nit ñi di la foogee ak di la yaakaare lu newul ci yow. Ndax léeg-léeg souvent affaire xaalis, ay détails yu ndaw, mbiri seytaane gu laxasu, wala koo xamante ne amaana sax jàppee nga ne nit ki sa nitu bopp la, fekk na kooku musut a nekk sa nit sa àdduna. Xëy na tey di bu la nit doon gasal wala di la wutal lu lay lor, xëy na orchestration bi yëpp ci ay loxoom lay jóge. Mooy ne nuy moytandiku bu baax. Xam nga, tu sais, cette affaire là dafa créer benn psychose ñu bari, parce que au-delà de tout cela, man personnellement j'avoue que affaire Aziz bi après dafa ma def ba j'étais un peu paranoïaque, parce que finalement tu fais attention à tout, da ngay moytandiku ba yow tu as peur, même dans ta propre chambre tu as peur, parce que tu te dis que lii bu mënee am, et c'est pas quelque chose de anodin. Xëy na Aziz Dabala moo am tour ba siiw, mais amaana xëy na dal na keneen ak keneen koo xamante ne lii police def na ci liggéey gu am solo ci ay nit ñoo xam ne seeni tour yeggul fenn fi, mais ils sont victimes de ça. Donc yal na nu Yàlla muccal ci moytandiku ñu daal ci loo xamante ne loraange doomu aadama la. Yal na nu Yàlla muccal ci fréquentation àndandoo bu bon ak noon bu làqu. Loolu daal defe naa ne moo mat a ñaan te ñuy moytandiku bu baax. Nañuy moytandiku, na nit ñi di gën a fagandiku bu baax ci yenn.
Surtout ça, loolu laa bëggoon wax, parce que dëkk bu mel ni Sénégal finalement mu daal di soppaliku un pays de cruauté. Boo gisee meurtre, assassinat ak yenn yi nga xamante ne mu ngi fii am, te boo toppee ba ca biir mobile bi mu nekk xaalis, qui croire?
Ah.
Ah, et comment Comment se prémunir ci li nga xamante ne mooy li xew?
En qui faire confiance? Non, tu peux pas te prémunir, parce qu'en fait nit nit rek nga mën a doon. Yow ki nga mën a xool ne kii sama nit la, c'est-à-dire yow li nga xool ci moom ba bëgg ko, loolu rek ngay gis.
C'est vrai.
Mais bañ weex na lool, mais dara deret moo ko lal. Te souvent, c'est-à-dire léegi problème bi mooy ngoone on est en sécurité nulle part. Foo mënti nekk, Yàlla rek moo lay mën a sàmm, Yàlla rek moo lay aar en réalité.
Sa biir kër.
Mais on est en sécurité nulle part, parce que yow sa biir kër nekkoo fa en sécurité, dans la rue tu n'es pas en sécurité, dans les relations tu n'es pas en sécurité. Donc Yàlla rek moo la mën a muccal, Yàlla rek moo la mën a sàmm.
Dénk sa bopp Yàlla.
Da ngay dénk sa bopp Yàlla, c'est tout.
Mais bëggoon naa andi précision mooy si Boukounta moom ma koy fàttali ak PEC par rapport ak autopsie bi nga xam moom lañu defal Wally. Mooy l'arme blanche tranchante, longue et pointue a été enfoncée sur 7 centimètres. Centimètres la, du mètre, 7 centimètres la.
7 centimètres.
7 millimètres.
7 centimètres.
Centimètres.
Waaw, 7 centimètres.
D'accord, doy na waar. Doy na waar, bon.
Yal na Yàlla muccal ñu.
Yal nañu Yàlla muccal.
Jërëjëf Ngoné ci leeral bi.
Te moytu yenn fréquentation yi, yenn àndandoo yi.
Waaye
daal loo gën a gàtt tànk daal.
Gis nga, gàtt tànk baax, mais tam ci conseil la rek, ku mu neex nga jël. Bu ko gisee neneen tam nga bañ a jël. Mais gis nga, ak loo mënti am tur, bu la ko Yàlla dee may, na nga dëkk ak sa famille. Parce que peut-être que tey jii bu fekkoon dafa dëkk foo xam ne papaam, yaayam, ay magam ak ay rakkam, mun na bañ a demee nii. Ku nekk nag yaa xam la moo tax ngay dem dëkk yow kenn, mais ku mën a dëkk ak sa famille, nga xam ne musiba bu am dinañ ko bokk ak yow. Parce que boo dëkkee ak sa famille, peut-être que ne sécurité bi ngay am bokkul nga dëkk yow kese ci benn appartement. Am na ci jigéen yoo xam ne peut-être que ne dañu amul fii mbokk wala tante boo xam bu ñu jógee ci beneen dëkk ñëw, dañu fa mën a dëkk. Mais ku ko mën da nga xam sa famille mi ngi fii Dakar, ba yow nga dëkk ak ñoom. Parce que tamit booy xool benn benn kiiraay la daal.
Doy na waar.
Doy na waar.
Doy na waar, te doo xamati sax nag.
Buñ la reyu ci biir kër gi sax rey.
Même ca biir kër gi sax nag doo xamati kan ngay wóolu.
Nga dénk sa bopp Yàlla.
Voilà, li ci des dénk suñu bopp Yàlla pour si ñu renforcer dispositif sécuritaire bi. Doy na waar.
Lenn tamit de xam naa ne xaw ma luñ ko mënti waxal de. Moom Aziz mii. Waaye borom bopp la de. Enquête bi dafa gaaw.
Trop bakken dafa foor nag yow.
Te enquête bi sax noppeegul nag.
Loolu la.
Bakken dafa foor de.
Mais je veux dire, li ñuy jot a dajale vite fait ci ay éléments. Booy
Munoo rey nit ñi tamit génn ci bakken.
Et pourtant, mami, ça se passe souvent comme ça avec la police sénégalaise. Man je me demande kañ ngay yeewoo Sénégal et te dire que je peux faire ça, après ma rëcc dox sama dox, loolu mënul nekk au Ñun dañoo Voilà, ñoom police boo xam ne dañoo xarañ macha Allah, te piste bu ñu topp
Kaay ma wax nag police nag moom kaay ma Ma ne mën nañ lu ñu bëgg jàpp Yàlla ma Yàlla musal ci ñoom rek de. Waaye lu ñu bëgg jàpp nañ ko jàpp, lu ñu bëgg jàpp ñu ko jàpp.
Dañ leen di rey si biti de.
rek Am na lu tax ñu topp ko, te bu ñu ko toppee ba ci biir dinañ ci gis yoon. Donc nañ leen jox confiance rek, ñu bàyyi leen.
Yàlla ñu Yàlla
Ndiki tey la ñuy yeggali audition yi, ñu daal di mën a xam lan moo ci confrontation ak lan moo ci tukkee, incha Allah.
Ak confrontation
Te lu ci tukkee ëllëg dinañ ci ànd ak yéen, comme ça ngeen mën a xam lan moo tukkee ci yooyu les confrontations. Ngeen ànd ceeg Ngone. Ngone, pour terminer, amoo dara loo ci mën a yokk?
Inspectrice.
Waa IGF rek laay nuyu.
ñu daal
Fu mu toll nii daal, ba ma jógee ci lii Ba ma jógee ci lii, maa ngi ci waa IGF.
Waa IGF ngay nuyu.
Wax nag dégg la, IGF rek laa jëm.
Waaw, IGF de ñoom itam war nañ leen yëngal de.
Dan.
IGF de.
Dinañ leen yëngal de.
Dëkk bi war naa yëngu de. Ah waaw.
Pourtant nag Ousmane a ngi doon wax naan bu lii bi jeexee.
Waaye est-ce que dëkk bi yënguwul sax nag te yëgoo ko? Ma ne. Sidi Diop doon wax naan après koor gi, waaye après màggal gi.
Màggal gi jeexee. Wax dëgg Yàlla.
Ah.
Nee na mbir yi dinañ ko yëngu mami yemal.
Waaw, Sidi sax moom, Sidi moom tamit tey la war tey la war a taxaw ci
Tey la war a taxaw incha Allah.
D'accord, dinañ leen ko toppal, équipe bu Sans Limite dinañ fa dem toppal leen lépp lu ci tukkee ci xibaar rek, incha Allah di ngeen ci ànd ak ñun ci bésub tey bi. Bu moyee loolu it, ëllëg incha Allah dinañ ci indi yeneen ay leeral. Ñu ngi leen jaajëfal. Xam naa ne tey Pa Ousmane new fi, 11h pile ñu takk bagage yi.
Tabaarkàlla.
Yàlla mën na lu ne.
Ma nga Maroc, namm nañ la nag, tu nous manques beaucoup.
Namm nañ la lool.
Merci à ces 20 000 spectateurs qui nous ont suivis ce matin. Sénégal yi la bëgg kaa nag.
Bëgg nañ kaa nag, ñi dañu doy waar.
Nekkate nag ay Nabou Koor ak ay Ngoné moom, on en a une tonne et un quintal. Waaw, mais loolu yëpp c'est une question de relation de confiance bu ngeen am ak télé bi ak bu ngeen am ak Café Actu et notamment Ngoné Saliou mi leen di gëstul sax yenn yi. Te xam naa ñenn ñi ñu ngi laaj moom: yow Ngoné, comment tu as fait pour avoir ces infos que les autres n'ont pas? Mais ça, allez demander à Ngoné Saliou Ngoné, c'est Ngoné.
Les autres, c'est les autres, Ngoné c'est Ngoné.
Sans limite.
Sans limite, c'est sans limite.
Internet rek laay topp.
Voilà.
Yow ma man internet rek laay topp.
Ci enquête rek ngay dox.
Maa ngi nuyu waa kii.
Xibaar bu wér te wóor.
Te ku jógee fii na tamit Nabou, nga laal ci ay élément Ngoné, wax bindal ca suuf source.
Waaye léegi nag loolu, xam nga yow yaa may fàttali.
Acca ñëw.
Waaw, dama la bëggoon a yëngal.
Démb am na ku sàcc sama.
Mooy yaay Pa Ousmane bu jigéen.
Merci beaucoup, yaay Pa Ousmane bu jigéen. Démb yow seet nga dimanche nu mu mettee liggéey. Nga bàyyi sa lépp ñëw toog fii, na bu toog. Liggéey sa liggéey ba liggéey bi jeex. Lu gën a rafet xanaa nga ne Sans Limite nga woo leen na leen damaa bëggoon reprendre seen élément. Waaye xam la nga def? Reprendre élément bi, changer voix bi, def ko comme voix ku xale bu góor. Dugal ci sitam. Njóogu mi moo tax ma xam ko. Mais lan moo tax yéen du nit yéen presse bi du ngeen yéenante jàmm ci seen biir? Iñaane nañu Nabu bind lii, ñu ne ci Nabu laa ko jëlee. Xam lu ñuy def? Dañuy jël Nabu bind "je vais à l'école", ñu bind daal ne d'après source bi ma am, dégg naa Nabu mu ngi dem école. Lan moo tax ngeen iñaane? Du ngeen bu seen morom amee information du ngeen ko cité? Wala nga toog def sa kii, dañu daal di toog jël li nga reprendre, toog di bandi benn naan waa man sax xam nga xam pour lan loolu.
Te loolu sax mooy élégance nag, wax dëgg.
Yow la moo tax ay yeneen boo demee Europe, Dañuy jël source jàmbur di ko cité. Man parfois may def benn voix gis waa déglu ma.
Jàmbur mën nañ la cee tëj, mën nañ la
Gis Seneweb, gis Seneweb am benn information, mais des damay wax d'après les informations de Seneweb.
Mais oui,
wala d'après les informations de Dakar Actu wala keneen ak keneen ak keneen. Mais pourquoi nga bëgg toog di bandi bandi lu ñëw nga ne yaa ko xam, fekk information jàmbur ngay sàcc?
Loolu plagiat.
Boo demee dañ la koy yan àllaaxira de.
Yan info lañ lay yan?
Info boo sàcc ci man, boo demee àllaaxira dañ la koy yan, te foofu amul passeport boo fa duggee, te baalu ma leen ko nag. Lu gën a yomb ne ci sama concert bi laa ko jëlee ci Ngoné Saliou, d'après li mu wax.
Da nga baax rek, mais tey jii bu lay ba la toppoon ci yoon, c'est du plagiat.
Sama balaa caa ma jëli ko mango.
ça, c'est du vol.
Nan lañ leen di yeneen information?
Ah.
Loolu jaaxal na ma.
Ah, dëgg la, mais da nga war a
Non, ñii dañoo kii, loolu dara nekku ci.
Il faut révéler.
Si te ne lii ci mami laa ko jëlee, ci nab loolu xool la. D'ailleurs sax nit ñi dañuy gën a am ci yow grandeur parce que ki njëkk joxe information.